Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Dafa am ay commentaires yu may gis ci seen YouTube Daaru Sunna, moom laa bëgg indi ay leeral. Commentaire yooyu maa ngi koy seetlu, mi ngi bari lool, ndax dafa am ay jullit yoo xamante ni dañoo baax, bëgguñu jullit ñi séparé woo, dañoo bëgg jullit ñi nekk benn. Moom moo tax ci sama njort bu rafet moo tax ñuy commentaire lool noonu, di wane ne bu leen xaajale jullit ñi ak yu demee noonu, ak tam di ñaan sax naan yàlla na jullit yëpp nekk benn ak yu demee noonu. Loolu laa bëgg indi ay leeral. Lan moo waral jullit yi nekk ñu benn? Ñan ñoo ko waral? Ak lan mooy tax ñu nekk benn? Li ci jiitu mooy nitu tarixa yi, mooy sufiyanke yi, ñiy dund soufisme, ñoom ñoo waral jullit ñi nekkuñu benn. Loolu li tax ma wax loolu moom mooy que ne yàlla daf fee seppi, daf fee bàyyi sëriñ sépp, ñëpp, njiitu tarixa yépp, yàlla da leen fee ne ñukk, ñëw xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doy ko, mu wàcce ci moom risaala, mooy mu ne ko: yow yaa ma doy, yaay sama ndaw, lii ma lay jox dama bëgg nga dem nga jox ko sa xeet, nga jox ko sa xeet, moo xam ku dëkk Sénégal, moo xam ku dëkk Arabie Saoudi, moo xam ku dëkk Inde, moo xam ku mboolem àdduna bi. Moo tax mu ne ko: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yónniwuma la lu dul ci mboolem nit ñi. Kon moom la yónni, mu jox ko alxuraan ak sunna, moom la ko jox. Léegi nag ne ko demal nga wax nit ñi nañ ci topp. Te yàlla wax na ko ci alxuraan ne ko: ihbitu minha jamian, ba mu wàccee maam aadama ne yéen ñëpp dem leen ci kaw suuf, fa imma yatiyannakum minni huda, sama njub dina fa ñëw. Njub li mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ak li yonent yi doon indi. Mu ne nag faman tabia hudaaya, ku topp njub loolu, falaa yadillu, doo sànku, wala yasxaa, doo texee di keroog yowmal qiyaam. Léegi ba mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu doy ko. Léegi ñun suñu bëggoon a nekk benn, jullit yëpp, nan la ñuy def? Dañuy jël la yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, ñu yem ci, doyloo ko. Suñu ko defee rek, wallahi alazim, jullit yëpp nekk benn. Moo tax boroom xam-xam yi bu ñuy wax lan moo ñu mën a bennale, dañ fay indi waxdatul masdar, mooy nit ñëpp di dellu fenn, di jëlee fenn seen diine, mooy fan? Ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ ko defee ñun ñëpp ay nekk benn. Du jar ma naan la kaay ñu nekk benn, kee kaay ñu nekk benn, wala kii kaay ñu nekk benn. Automatiquement dañuy nekk benn. Bu ñu jëlee suñu jaamu yàlla lu mel ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp bu ñu jullee benn julli lay doon. Bu ñu wooree, bu ñu ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu wooree benn lay doon. Aji màkka ak yeneen jaamu yàlla yépp benn lay doon. Léegi imagine toi, yow miy dund alxuraan ak sunna, yow mi doyloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngay jëlee ci alxuraan sa jaamu yàlla ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa jaamu yàlla. Léegi am koo xamante ni moom mën naa jëlee foofu, mën naa jëlee ci alxuraan, mën naa jëlee ci sunna, waaye nag léeg-léeg mu jël ay jaamu yàlla di ko def, nga laaj ko lii lan la, mu ne la baatin la. Kooku naka lay mën a nekkee benn ak koo xamante ne moom ci ñaari sources yi lay dellu, muy alxuraan ak sunna? Mënta nekk. Kee da ciy yokk leneen, moom day jëlee ci alxuraan, day jëlee ci sunna, waaye neen tam day jëlee ci loo xamante ne lu muy wax baatin. Te baatin boobu noonu, boo ko waxee ne ko fan la yàlla wax nañ ko topp, nañ fa jëlee suñu diine, du la ko mës a indil. Ndax yàlla lu ñu toppaloo sharia la ñu toppaloo. Moo tax mu ne summa ja'alnaaka ala shariatin min al amri fattabi'ha. Gisoo, sharia la ñu yàlla toppaloo. Leneen lu dul sharia, moo xam noo ko mënti tuddee. Moo tax mu ne wala tattabi ahwa alladina laa yaalamuun, mu ne bul topp bànneexi bakkanam ñi nga xamante ne xamuñu. Kon lépp loo indi ci ginnaaw alxuraan ak sunna, loolu bànneexu bakkan la, moo xam noo ko mënti tuddee. Bu la neexee tuddee ko xaqiiqa, Bu la neexee tuddee ko zawqu, bu la neexee tuddee ko ilham, bu la neexee tuddee ko ay kasfu, bu la neexee tuddee ko lu la neex. Te ñoom yemuñu foofu rek di jëlee seen diine mbir boo xamante ne boo leen laajee ñu ne la baatin la, waaye yemuñu foofu, dañuy jëlee sax ba ci jëlee ci gént. Ñaata ci ay jaamu Yàlla ñoom la ñu jëlee ci gént? Diw moo gént, diw moo gént yonent bi mu jox ko lii, diw moo gént yonent bi mu jox ko lii, sama sëriñ nangam, sama sëriñ nangam. Te gént kenn du ci jëlee diine, diine gi mat na. Léegi foofu noonu da ngay gis koo xamante ni ñàkk xam dalay wax naan la waaw, tabaskee ngi nii, fan lañ ko jëlee? Ci gént la jaare. Mu ne la waaw, waaye yonent bi sala Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ko saxal. Ñaata yoon la maam Ibrahim gént? Ndax danga may wax ne ma benn yoon dong la gént ci giiru dundam? Déedéet. Nit ku nekk la ngay gént mën na ëpp nangami yoon ci sa dund, ndax yooyu yëpp Yàlla daf ñu ko nettal nañ ko def. Géntam yooyu yëpp benn lañ ci wax, mooy ban? Mooy bi mu géntee pour rendi doomam. Léegi yow, ndax yow boo géntoon rendi sa doom, comme nee nga da ngay jëlee si gént, boo géntoon rendi sa doom, ndax boo xëyee da nga koy appliquer? Doo ko def. Kon ñëw di sukkandiku ci maam Ibrahima alayhi salaam, loolu caaxaan la. Bañ naka ba moom nee naa la gént yu bari la doon gént, ndax doomu aadama la, waaye benn lañ ci Yàlla wax ne nañ ko appliquer mu doon sariya. Bu ko Yàlla waxul woon ni ko duñ ko ci topp abadan, waaye Yàlla moom moo saxal loolu. Te ñi nga xamante dañuy wax ne dañuy jëlee seen diine ci gént, exemple, di jéem a tegtaloo yeneen tegtal, loolu du tegtal. Te li lay won ne loolu du tegtal mooy tey ñoom kenn xëy gént ñu ne ko reyal sa doom, bu xëyee du ko rey. Ñu xëy ñu ne ko mu gént dugg ci teen, bu xëyee du dugg ci teen de. Kon moo lay won ne loolu caaxaan la. Gis nga ko. Te ñoom yamuñu ci jëlee seen diine ci gént, waaye dañuy jëlee seen diine ci ne zawq mooy lii daal. Nga laaj leen lii lu ci tegtal, ñu ne la mu saf ko ko macce ko xam, la mu saf ko ko macce ko xam. Wallahi alazim, loolu Yàlla jëlee loo wuñ suñu diine foofu. Loolu ku nekk la ngay yëg ci sa cafka dafa bari. Bu doon foofu la ñuy jëlee suñu diine, kon ñaata diine mooy am? Ku nekk yaa ngi am looy yëg, waaye Yàlla jëlee wuñu foofu suñu diine. Wala ñoom keneen jëf beneen jëf, mu wax la ne la lii xaqiqa la. Xaqiqa ku la wax ne Yàlla dañoo wax ne ñu jëlee foofu suñu diine amul. Te boo laajee kii lim lay wax ne lii mooy xaqiqa, keneen leneen la lay wax, keneen leneen, keneen leneen. Kon lii moom moo waral jullit yi mënuñu nekk benn. Te dama gàttal nii rek, waaye des na yeneen i source yoo xamante ni ñoom dañ fay jëlee seen diine. Ay lu mel ni dañ maa déey, dañ maa déey. Danga koy dégg nit wax ne man dañ maa déey, damaa jékki-jékki rek ñu déey ma. Déey rek mën na am seytaane déey la wala leneen déey la, nga ñëw bëgg pour ñu jaamoo ko Yàlla, te loolu dafay am. Wala jékki-jékki nit ne Yàlla moo ma defaloon xéewal bi, moo tax kaa leen ngeen sant le ma Yàlla, kaa leen ngeen defal ma lii, comme lu mel ni màggal yi. Nit la moom moo wax ne dafa am loo xamante ne xéewal la bu ma am, mu ñëw woote ne kaa leen ngeen def leen ma lii. Foofu waruñu fa jëlee suñu diine. La ko Yàlla may moom la ko may, moom bu ko waree sant moo ko war a sant, waaye du ne kaa leen ngeen def le ma lii, déedéet. Jaamu Yàlla ku nekk yaa koy defal sa bopp. Des na yeneen yoo xamante ni ñoom dañ fay jëlee seen diine. Des na yeneen yoo xam ne dañ fay jëlee seen diine. Nga laaj leen ñu ne lii maarifa la, wala lii mbóot la, wala lii sirru la, wala nangam wala nangam. Léegi ñoonu naka la ñuy mën a nekk ak benn ak ki nga xamante ni day dund alxuraan, dund sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, diineem yépp mu ngi koy jëlee ci ñaari sources yi, mënta nekk benn. Kon mbokk yi, bu leen fàtte partager vidéo yi. Barakallahu fikum.